Jamono yi ñu toll surtout bari na lool ci biir Sénégal, ci loo xamante ni ñu ngi koy jooytu sax ba bitim réew, muy doomi Sénégal yi nekk bitim réew, lépp ñu koy jooytu jëm ci wàllu pétrole bi, ci lu jëm ci wàllu enjeu politique bi ak xëccoo beeg yooyu yëpp. Tey Yàlla may da nga faral di wax askan wi la déglu. Tey bu fekkoon ne dafa am kàddu yoo xam ne da nga koy jibal boole ci nag ñëpp, kilifa ak ba ci Sénégalais de lambda, lan lay doon?
Mooy nan sant Yàlla, nun jullit yi ak ñi dul jullit, ndax nous sommes un pays laïque. Jooy nunu ba tàyyi ca président Lamine, ca président Senghor, ca président Abdou Diouf, ci président Wade, pour Yàlla indil nu lan richesse bu rëy ci biir Sénégal. Yàlla feeñal fi pétrole ak gaz. Loolu nañ ci sant sunu Borom tabaraka wa taala ak sant mag ñi xam ni nooy magu diine yi ngën koon réew mi ca seen allahuma Yàlla nangu ko. Lu xam ne nag ñëwagul, xamagunu na muy demee. Technicien yaa ngi ci ak ñi ko war a yor. Hadj Mansour day def ci maandu ba loolu ñëw ba nu xam luy xew ci réew mi. Waaye nag yaa ngi wax coow leeg ak wax yeeg. Lamine Gueye ne bu nu coow rek ne tiital ñoo ngay fexe, waaye bu nu coowee rek nee na bégal. Ca dëgg-dëgg coow mënul ñàkk ci politique, waaye nan fexe rek ba lépp lu nu wax muy jàmmu réew mi ak jàmmu Sénégal. Sëñ Mbaye Sy Mansour nag sama sëriñ, ndax baayam la nu ma tuddee Alaaji Mansour. Nee na ma de Mansour Mbaye, man waaru naa. Ma ne ko lu tax si? Mu ne ma Sénégal ku la defal lu baax sax léegi sañu toog ko ni jërëjëf, boo ko nee jërëjëf ñu ne nangam, wala nga wax nangam ñu ne nangam. Loolu de du woon sénégalais. Sénégalais xam ngeen li ñu ko xamaloon mooy wax lu baax, mooy def lu baax, mooy nettali lu baax. Sénégal li ñu ko xamaloon mooy yaatal, ndax na nga xam ne nun français yi ñoo ngi nu tudde woon Afrique occidentale française ñëpp. Boobu gouverneur de la AOF, xam nga Ndar la nekkoon, nu transféré ko indi ko Ndakaaru, gouverneur du Sénégal nekk fa. Mais cadre boo mës a gis à travers l'Afrique occidentale française, fu mu jógee? Sénégal. Bu dee instructeur, fii la jógee. Bu dee Maurel Frère ak Nosoko ak Espoir, ñooñu la ñu wóolu woon français fu ñun wóolu woon Sénégal yi. Bu dee syndicat, fu mu jógee? À travers l'Afrique occidentale française, fii muy Sénégal. Kon nun Yàlla mi xam ni suturaal day suturaal doomu aadama, yàgg na nu suturaal. Léegi daal li ma bëgg daal mooy nuy wax lu baax daal ak nett lu baax, ak képp ku xam leneen la sax nga ba waxoon doom sëñ Moustapha Mbacke ja di taaw Seydi Mouhamadou Moustapha, sëñ Cheikh Fatma, ne woon na lu baax day ku ko dégg Assane ma Rokhaya nan ma ko nettali, waaye ku dégg safaan waaye Assane ma Rokhaya bu ma kenn nettali leneen. Man Mansour Mbaye daal lu baax laa bëgg dégg. Waaw, kon nag lii xam ne mu ngi ñëw ca ñëwagul, Hadj Mansour Mbaye daal li mu ci ñaan yal na dekk daal ndimbalu Sénégal yépp ak ndimbalu réew mi ca coow li, yaa na ko Yàlla dakkal.
Yaakaar naa ne loolu réponse bu la boo xamante ni ji tàbbal na ko jëme ko ci askanu Sénégal yépp, muy kilifa, muy ku mu mënti doon, ngay góor di jigéen wala di mag di ndaw. Ci loolu ba tey rek, ci waxtaan yu ñu seq ak suñu papa El Hadj Mansour, ñu leen fàttali moom lañu dalal tey si seen télévision bi nga xam ne mooy Sénégal 7 TV. Tey ñu war a seq ak moom waxtaan wu yaatu rek, lépp soxal njëriñu réew mi ak luy yóbbu réew mi ci kanam. Kon papa, ci loolu tamit am na laaj boo xamante ni ji am na solo lool pour ñu laaj la ko, rawatina jamono yi nga xam ni moom la ñu dëgmal muy tabaski. Bu jëkkoon sénégalais xam nañ ci jàppalante, ci dimbalante, ci waxlante lu baax, comme ni nga ko waxee sànq. Mais jamono dafay dox, mu mel ni la crise des valeurs dem na ba nga xam ni li nga xam ni mooy dimbalante, sa mbokk nekk ci tolof tolof wala sa jegeñaale wala sa dëkkandoo, nga xam ko teg ci si bët, Yàlla wërsëgal la nga yor loo xamante ni ji war nga ko cee mën a jàppale, nga mel ni gisoo ko. Jullit nga wala sax tout court am koo gëm muy Yàlla borom taala, moo xam chrétien wala jullit nga. Loolu ci jamono ñu toll jotul nit kuy nelaw la ñu yee ko mu ni bërit di xool ak i bët.
Ok, nu yee ko, wax nga dëgg, nan ko yee. Ku ñu wax Alaaji Amadu Góor borom min bar, Ndar la dëkkoon. Lu mu def? Tabax këram fa ñeenti néeg ni yii.
Doxandéem bu ñëw ca Yàlla def sa wërsëg, kay dëkk yaag sa jabar, wala boo amul jabar kay dëkk di liggéeyi, duma la fayu luyaas. Li may booleeg yow daal mooy nu noddu ca jàkk ja daal ca demuloo. Ku ñu wax ma jama Jóob, commerçant la woon ci Tiwaawan. Lu mu daan wax? Lii ma Yàlla dimbalee ma nekk commerçant, nu wóolu ma, lépp lu xam ni bénéfice français yi la dinaa leen ko jox, waaye lépp lu xam ne sama bénéfice la dama koy bokk ak askan wi yëpp ak samay mbokk. Ku mel naa laa jàll sandiir fii la dëkk. Lu mu def? Ni Yàlla jox na ma wërsëg, lu may def da jumaa ji di rue Blanchot ci jullit yi di ci dem, dama ko yokk. Alaaji Yéen Bay, lu mu def? Ni kër ya woon ca wetu jumaa rue Blanchot yëpp danaa ko jënd, defaraat zawiya xaadir bi, defaraat zawiya Cheikh Sidi El Hadji Malick, ba nu tuddee ko docteuru jàkk yi. Alaaji Njuga Kebe, xanaa kenn du laajte lu mu def. Boo demee foo dem ci réew mi, am na lu xam ni Njuga Kebe def la fa ngir Yàlla ak Rasulullahi, surtout nag dëkk ba xam ni moom la baayam yaakaaroon ak maamam, di dëkk ba xam ne sunu maam Xaadimu Rasul fa la tëdd. Ñii de lu baax rek lañ leen xamaloon. Valeur yooyu nag mu ngi bëgg wàññeeku ci réew mi, ndax éducation de base bu njëkk dafa am lu xam ne yaa ngi ko daan jële sa kër ndey ak sa kër baay. Doo ko jëlee école, déedéet. Doo ko jëlee ca daara ja, déedéet. Sa ndey moo lay yar ak sa baay, wax la ni nga war a mel ba ëllëg ak si biir. Lépp loo xam ni as gor dana ko moytu, nga moytu ko. Lépp lu xam ne as gor dana ko def ci lu baax, boo màggee di def loolu ci lu baax. Lii daal moo amoon barki démb daal ci réew mi.
Loolu yaakaar naa ni am na solo ci li nga xam ni rek moo jëm ba tey ci élan de solidarité boobu nga xam ni tàmmoon di ko xam ci réew mi. Mais jamono yi ñu toll ni tabaski gi jub si tey, boo amoon message boo xam ne ji da nga koy jébbal askanu Sénégal ñi nga xam ni Yàlla may na leen seen loxo jot seen gannaaw, est-ce que waruñu fàttali ko tamit ñi nga xam ni xañ na waxuma la sax xar, waaye amuñu sax soble wala pompiteer bu ñu jënd?
Xanaa wax Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, garde ay millions ki nga dëkkal wala sa bokkum jullit amul xarum tabaski, nga dem ca daral ba jënd fa xaru 1 million. Cheikh Ahmed Tidiane ne su ko lislaam nangoo it, ngor nangu ko. Alaaji Moussa Ndiaye, Kaolack la nekkoon, Ndar la nekkoon. Lu mu daan def su tabaski jotee wala am leneen lu jot lu mel noonu? Daf daan nekk ba xaaju guddi, mu yoot ay gor yu xam ni seen doole jotiwul ci jëndu tabaski, mu nekk ba njël vers 4 heures du matin wala vers 5 heures du matin wala 3 heures du matin, yëpp xarma ci saret boobu oto bareegul, wala ci watiiru ñaari fas, ñëw jox la ko. Ay gor yu nekkoon fii ci Ndakaaru, ku ñuy wax Alhaji Ibrahima Diop, grand sëñ de Dakar, ak dégg nga Bassirou Diagne Matar, grand sëñ de Dakar, chef de la communauté lébu. Lu mu daan def? Dem daral ba wut fa xar yu bari. Lu muy def? Ku mu xam ak ku mu xamul, ñu ne ko diw day njabootam waat naan ren daanu jéeg tunu mu ne it yóbbu naa fa, bu leen wax sax sama tur. Góor yooyu noo ngi fi ba tey. Ñu ñaan borom wërsëg yi xam ne sunu Borom tabaraka wa taala moom rek moo mën a maye, ca moo leen jox wërsëg wu yaatu ci nuy jullit, nan fàttaliku gor yi xam ne amuñu ca nekk ca gox ba, baa ñu nekk ci réew ma ca nu xam leen. Lépp lu nu mën ci tabaski ji ñu def na gor yu baax ya daan def, di Alaaji Jéeni Mbay, di Alxaaji Njuga Kebe. Xoola rek tey ñëpp a ngi jooy Ousmane Tanor, ndax am na xar yu bari yoo xam ne moo ko daan joxe. Ku ñu wax Amat Amar, xool li ko Yàlla jox, xar yu bari yu mu daan joxe ci kenn du ko yëg. Ci ñoo ñëpp ak la nu amoon tey noo nga ca barzaq. Kon sëñ Tijaan si mbër daan na wax ni waaye 10 millions ku ko Yàlla jox, am na lu la Yàlla sant. Nun ko lu la Yàlla sant? Mun defar ci say mbokk, defar ci jullit yi xam duñ la yaakaar ngir Yàlla. Kon nuy waxtaan ak sunu mbokk yi rek, yéen a ngi def lu baax, mais yokku leen ko. Am na ay góor yu ngeen dëkkal, am na ay mbokk yu ngeen am ca seen loxo jotewul seen gannaaw. Lépp lu ngeen mën ci baax, fàttaliku leen di leen ko def. Ci dëgg-dëgg loolu day mooy message bi xam ni bëggoon naa la ko sànni.
Pour ci dëgg-dëgg muy message yu nit ñu baax ñi xam ne ñoo fi nekkoon démb ak bërki démb.